Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Daam Saad ibn Abi Waqaas moo ko sànni. Gannaaw ga ñu teqalikoo beneen njàngalu ñaareel, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yónni woon na Hamza mu dem ca fu ñu naan Sayful Baxri. Sayful Baxri nag ma nga ca tefesu géej ga ci wàllu dëkk bu ñu naan Ayis. Ba mu fay dem yóbbu woon na 30 gawar ci muhaajiroon. Hamza daje na foofu ak Abu Jahl ibn Hisham ak 300 gawar ci waa Makka. Waaye Yàlla dogal benn waay bu ñu naan Majdi ibnu Amru al-Jahani moo dox seen diggante ba xeex amut, mu fexe daal ba yéwénoo leen. Ñetteel ba mooy xare bu ñu naan Bawaat. Bawaat mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam génnoon na ci at moomu mu yatam ñaareel ci gàddaay gi ci weeru gàmmu. Yoon woowu nag ku naan Saïd ibnu Usmaan ibn Maz'un la defoon mu nekk gouverneur yi Medina. Mu dem ba fu naan Bawaat, boobu benn montagne la, maanaam aw doj wu yëkkatiku ci suuf, doj wu yëkkatiku bu baax ca wàllu yan boo, wàllu yan boo. Booba nag Quraysh la doon seet, waaye dajewul ak kenn, mu del ci Medina, toogaat ba ci jumaadal awwal. Ñeenteel ba mooy am na xare bu tudd xaswatul Ushayra. Ushayra, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn na Madina ànd ak sahaaba yi di wër Quraysh balaañ ko bett. Ci yoon woowu itam bàyyi woon na ku ñaan Abu Salamata ibnu Abdul Asad, mu nekkoon gouverneur Medina. Mu jaar yoon wuñ naan Naqab, Naqab Bani Dinaar, dem ba fu naan Sayfa, wàcc fu naan Batha ibnu Azhar, julli fa ak ñoom. Am na ñu wax sax ne ba léegi ñu ngi fa def jàkk ndax fa Yonent bi julle woon. Mais ñu berndel ko, defal ko ay ñam, mu lekk mook saaba ya. Gannaaw gi ñu laxas continuer wéy, jaar yoonu Shaabatu Abdullah, wàcc fu ñu naan yel yela, ñu wàcc fa. Gannaaw gi ñu laxasee fa, jaar yoonu Suxayraatul Yamaam. Gannaaw gi mu bàyyi ko, daggiwaat yoonu Ushayra. Ushayra génn giir la ci yenn bo. Mu nekk fa ba jumaadal awal jeex ak ay fan ci jumaadal axaar, mu waxtaan ak ñoom, dénk leen, waxtaan ak Bani Mudlay, fasanteeg ñoom wóolare, ñu si ñëwante. Mu dellu si Medina, dajewul ak kenn ku muy xeexal. Juróomeel bi mooy sariya bu ñuy tuddee Saad ibn Abi Waqaas. Yonent bi yónni waat na ko, mooy ki njëkkoon a sànni fett gi ci lislaam. Yónni na ko mu ànd ak juróom-ñett ci muhaajiruun, ne leen na ngeen wattu Madina di wër ak di gëstu fan la Quraysh toll, ndax itam suñu toogee ci biir Madina léegi tey ñu bett ñu. Ibn Abi Waqaas génn nag ànd ak juróom-ñetti nit, ñu dem ba yegg fuñ naan Xaraar. Xaraar loolu ci biir Hijaaz la. Hijaaz mooy rëdd wi rek li ko dalee Medina jaari Raabix jëm Jidda jëm Makk, loolu la ñuy wax Hijaaz. La ca kaw mooy Tihaamata ak Najd. Waaye dajewul ak kenn, mu wëññeeku. Juróom benneel bi mooy benn xare bu ñu tuddee Safwaan, danañ ko tuddee Badar bu njëkk. Kon mel na ni waajaay la ci Badar bu mag bi. La ko waral mooy benn waay bu naan Kurz ibnu Jaabir al Fihri, benn saay-saay la rek bu ñëwoon rek ba jublu Madina, seen ay gëlëm waa Medina rek mu lokki daw ak ñoom yóbbaale ci ay xar ak ci bëy. Ba ko Yonent bi déggee mu ne bëreet dal di war ànd ak ay sahaaba, dal di woo Zayd ibnu Harisata ne ko yaay nekk gouverneur yi Medina, yow laa fi bàyyi, lu fi xew nga àtte ko ba ba may dellu si. Yonent bi dem ba ca xurwa wu ñu tuddee Safwaan, loolu ma ngi ci wàllu Badar tey, waaye dajewul ak dara ci waxtu woowale. Kurz ibnu Jaabir dal di ko réer, jotu ko, maanaam waa jën làqatu na. Gannaaw bu mu ñibbisee nag ca xare Usayra boobule ay fan yu néew, mu dal di dellu jëm Madina Munawwara, toog fa weeru rajab ak weeru baraxlu. Juróom-ñaareel ba yónni na ku naan Abdullah ibnu Jaxsin, doomu bàjjanam. Loola ma ngi ci weeru rajab. Loola gannaaw bu Yonent bi ñibbisee ci xare Safwaan la, muy Badar bu njëkk.
Abdullah Ibnu Jaxsin boo leen ànd naag juróom-ñett ci muhaajiruun. Yonent bi digal ko ne ko soo demee tey na nga wéy ba àgg fuñ naan Naxlata nga seet. Moom mu dem ba Naxlata, benn béréb la mu ngi ci diggante Makka ak Taif tey. Mu toog fa di xaar Quraysh ndax mu dégg ay xibaar xam fuñ toll. Mu ne ba ñu wàccee Naxlata nag am na am njëgg mu jógee Quraysh moo xam ne romb na leen. Ñu nga yenu raisin bu wow koŋ ak ay der, deri gàtt yi. Loola moo doon seen marchandise, te amuñu woon xaalis. Dañ doon jaayante ak jënd fil muqaayo ba indi der ak raisin, ñu jox la dugub ak gele. Ñu ngi ko jëmee nag Saam, mooy Syrie tey, Damas. Foofa lañ ko jëmee woon. Léegi Ibnu Jaxsin dal di xam ne ñii Quraysh lañ, te ñu ngi yore am njëgg, kon nag xaaral ma dog leen. Ba mu leen dogee fekk na ku neen Omar ibn al-Hadrami, mu ngi ànd ak Osman ibn Abdallah ibn Mughirata ak mbokkam Nawfal ibn Abdallah ak ku naan Hakam ibn Kaysaan. Ñooñu ñoo fekkoon ca Quraysh. Léegi waa ñu ànd ak Abdullah ibn Jaxsin muy saaba Yonent bi, ñu daal di song gaa ñooña. Waaye boobu ñoom ñu ngi yaakaaroon ne ñu ngi ci mujj weeru rajab, ndax weeru rajab weer la kenn du ci jiyaar, kenn du ci xare. Yaakaar na ne weer bi dafa toll ci jeex. Ñu dal seen kaw rey Omar ibn al-Hadrami ma jiite woon njëggam Quraysh, jàpp Osman Ibnu Abdullahi, jàpp Hakam Ibnu Kaysaan. Rey nañ kilifa gi, jàpp nañ ci ñaar, ña ca des daw nañ ñibbi nañ Makka. Ñu daal di nangu gëlëm ya, nangu njëgg ma yëpp, andil ko Yonent bi. Ba ñu ñëwee Yonent bi ne wallahi digaluma leen woon ngeen rey kenn wala ngeen xeex ci weer yi, ndax weeru xaraama xare la. Yonent bi ne li ngeen indi it duma ko jël. Loolu nag métti leen lool, ndax ku def dem def ngóora, dem jaay sa bakkan, xeex lu ne mën la caa dal, nga indi la nga indi sa kilifa bañ koo jël, mu mel ni Yàlla gërëmut loola. Loolu nag métti na lool gaa ñooñu le. Waaw, moom Abdullah ibnu Jahsh ñu toog nag ak seenu métit ba Yàlla wàccee ci alquraanam: yasalunaka an shahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ixraaju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Ñu ngi lay laaj weer wi nga xam ne dafa xaraama xare. Waxal ne woowu weer day xeex ci lu mag la, waaye tere gi ngeen di tere yoonu Yàlla ci war a jaar ba du ci jaar, ak weddi gi ngeen weddi yoonu Yàlla, ak tere nit ñi ñu ñëw Màkk di fi aj ci, ak ñi fi dëkkoon mu yeneen rek saaba yi ngeen génne leen dëkk bi, loolu moo gën a rëy bàkkaar fuuf ci képp koo xam ne xeex na ci weeru xaraama xare. Li ngeen def moo gën a rëy. Loolu mu ngi ci suratul Baqara. Bi aaye boobu wàccee nag, daanaka mu mel ni mbir ñëw na ci gaa yooyu defoon loola la, ndax Yàlla mel na ni woyofal na seen jàqare. Yonent bi door a nangoo téye nag la fa gaañe jële woon, mu mel ni baal nañ leen. Léegi nag ñaar ñañ fa jàppoon moo di Usmaan Ibnu Abdullah ak Hakam Ibnu Kaysaan, ñaari yéefari Quraysh yu ñu jàppoon andil ko yonent bi. Quraysh yónnee ne kon nag jox leen ñun ñu ngeen ñu jàppal. Yonent bi ne déedéet, yebaloon naa Saadu Ibnu Abi Waqaas ak Utbata Ibnu Ghazwan, tukki woon nañ, dégg nañ ne jàpp ngeen leen, dañ may téye ñaar ñii, su ngeen reyee sama ñaar ñooñu ma rey seen ñaar ñii, su ngeen bàyyee ñooñu le ma bañ ñi. Gannaaw ga Saadu dal di ñibbisi ak Utbata, dara jotul leen. Ñooñu itam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di jot ñooñu le, ñu it ñu jot seeni nit. Loolu mooy Badar bu njëkk bi. Badar bu mag bi nag te mooy bu ñaareel bi, moom mooy wàcc, mën nañu wax ne mooy njëlbeeni xare Yonent bi def na ko. Te it ci la baatu lislaam kawee, ci la baatu kéeféer daanoo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ko Yàlla yónnee toog na 13 at ci Makka, gàddaayut. Xeetu lor gu nañu lor ko ko moom ak i saxaabaam, dóor nañu ko, julli nañu sotti ko mbaqu gëlëm gu nëb, julli nañu jog ci loosam, lor nañ ay saxaabaam, ñi ñu rey leen, ñi ñu alag leen, ñi gàddaay nañ. Lor yooyu yëpp 13 at la mu di ko muñ. Waaye léegi nag bi mu dëkk see Medina ba gàddaay, dal nay am kàttan, waa Medina gëm nañ ko ak dëkk yi ko wër. Léegi nag Jullit ñi tuuti ñu desoon nag léegi Makka te mënuñoo gàddaay, ña nga leen di gën a bugal. Léegi alalu muhaajiroona yépp Quraysh jël nañ ko. Léegi lu leen dese mooy ñuy xiir giiru arab yi ci des ne ñoom ñëpp nañ daje bokk kàttan, def benn doole, fexe ba li yonent bi woote jëme ci Yàlla, woote bi bañ a fël, woote bi bañ a jàll. Loolu moom pexe moo leen dese léegi. Ña desoon Makka nag te gàddaayante jullit nag, gaa yi di leen gën a mbugal nag. Ñenn ñi amuñu lu ñu war ba gàddaay. Mu ne jullit yooyu le dara desewu leen lu mooy léegi ñu nga wéeru jëm ci Yàlla, di sàkku ak xettaliku ci Yàlla. Foofu nag fa la Yàlla dégal jullit ñi ne nag léegi na ngeen fayu, na ngeen jihaar. Mu dal di digal muhaajiroon ak lansaar ne nañu gaaw nag léegi xettali seen mbokki jullit yi nga xam ne dañoo néew doole ca Makka. Loolu la Alquran di àddu ci suratu Rum naan wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Quraysh nañ ko xamee ay jula lañ woon ñuy jaayee ko jënd rek. Su nooree ba mu tàng ñu dal di jëm Saam ci géej ga muy Damas, ndax foofu day sedd. Bu sedd bi ñëwee ba liw ñu dal di jëm Yaman ci jéeri ja, ndax foofu day tàng. Loolu xéewal la. Kon seen dëkk bi dëkku stratégie la, nekk diggante bu tàngee ña nga Saam, bu seddee ña nga Yaman, te mën a nekk Makka. Kon seen ak njula waxtu yi fii lañ koy jëmee, waxtu yi fii lañ koy jëmee. Yàlla sax ñaax na leen ci loolu ne man mi leen dëkkaloo ci digg bi, bu tàngee ngeen yóbbu seen commerce fële, bu seddee ngeen yóbbu seen commerce file, man Yàlla moom war ngeen maa jaamu, man mi leen jox néeg bi nekk ci digg boobu. Loolu mooy li illaafi qurayshin ilaafihim rihlati chitaai wa sayf. Quraysh daje nañ nag daal di saxal ne dañu war a xeex ak yonent bi ak jullit ñi, ndax dañoo bëgg wattu seen yàllu xërëm yi ñuy jaamu, dañoo bëgg wattu yi seenam koom. Jullit ñi itam saxal nañ ne danañu défendre seen diine, jiñal ko ak lor lu ñu mën ak seen bopp itam. Maanaam Quraysh neen danañ dal ci jullit ñi, jullit ñi ne neen danañu fayu, danañu téye seen bopp. Yàlla digal na jullit ñi léegi ne nañu fayu nag, ndax Alquran dafa wàccoon ne qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatilukum wala taatadu inna Allaha la yuhibbu almu'tadin waqtuluhum xaytu saqiftumuhum waqtuluhum axrijuhum min haytu axrajukum wal fitnatu ashaddu min alqatl, ci suratul Baqara. Yàlla nee na na ngeen xeex ak képp ku xeex ak yéen, fayu leen, ku leen bëgg a génnee, génne leen ko. Te it ndax fitna bi ñu leen di teg moo gën a métti fuuf xeex bi ngeen di xeex ak ñoom. Kooku suratul Baqara la ba tey. Alquran àdduna ba tey digal jullit ñi xeex naan leen maa lakum laa tuqaatiluuna fi sabilillah walmustadafina min rijali wa nisaai wal wildan alladina yaquluuna rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Kooku mu ngi ci suratu An-Nisa. Gannaaw diir bi, waaye gannaaw waajaay wu yàgg wu bari yi Quraysh di ko waaj pour daje Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am na mel ni mbir mu xew. Moo di ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na xel-xelam ne Quraysh jaar na fi ak alal ju bari, dem na Saam, ña ngay jéggi dugub ak bele bu ñuy defaree mburu. Yàlla jox ko xelam ne naa dagg yoon wi, nangu njëgg ma, rey ñooña, Quraysh gën a xiif, gën a néew doole, ndax ma gën leen a jekku. Mu dal di jóg, loolu daal di nekk xalaatam. Ba loolu nekkee xalaatam, mu jóg moom alayhi salaatu wasalaam, xam ne loolu mooy dëgëral jullit ñi. Loolu nag moo indi ay xeex yu bari yu dox diggante Quraysh ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fekk na diggante giiru arab yeneen yi ñu ngi xeexante, ndax waa Màkk ñu bari sot sot loo lañ ci seen diine xëram, bëgguñ ko ko laal. Ndax jullit ñi itam ñu gëm seen diine la, ñu waaj lañu nangoo joxe seen bakkan ngir seen diine. Te yéefar yi ñaawal nañ jullit ñi, naqaral leen, jël nañ seen alal, dàq nañ leen, génne leen ci seenam réew, te defuñ benn bakkaar.
Xanaa kay seen pas-pas bi ci Yàlla ak seen sellal ci Yàlla rek, sell googu moo leen neexut. Yàlla mi nga xam ne moo leen bind ak diineem ji mu tànn ngir jubal ko mbindeef yi, loolu la Quraysh bëggul kenn jàpp ci jooju diine. Moo tax it Alquran dal di digal jullit ñi ne digal naa jullit ñi xeex di ànd ak yonent bi, digal naa leen, wax leen ne ñoom lañ tooñ, te man Yàlla mun naa leen a dimbale, te gàddu naa ndimbal loolale, ndax ñoom dañ leen a génne seeni kër ci lu dugul dëgg, ndax waxuñ lu mooy Yàlla mooy suñu borom, looloo tax ñu génne leen Makka. Loolu ci suratul Hajj ci lañ leen digalee xeex. Addin lilladina yuqatiluna bi annahum zulimu wa anna Allaha ala nasrihim la qadir alladina uxriju min diyarihim bi gayri xaq ila an yaqulu rabbuna Allah. Gannaaw aaya yu bari yi digal yonent bi mu fayu nag, digal ko jiyaar, léegi nag ay xare yu bari tàbbi na diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak waa Makka. Bi ci jëkk nag mooy Badar, mooy waajtaay yi nag wax naa ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam takk na gëlëmam ànd ak Abubakar ni Sadiq, ñu génn Madina dem ba sori ko ci benn dëkk bu tuuti, ñu taxaw fa di déglu ba xam ndax njëgg mi demoon Saam ci Quraysh ana kañ la ñuy wàññeeku. Dégg nañu ñoom ulamaawu siira ne nañu dégg nañ benn jigéen naan ku ma doon lebal day xaalis tey, bu ëllëgee bu fi njëggam Quraysh jaaree ma root jaay leen ndox ndal lay fay. Yonent bi ne Babacar dégg nga ko? Mu ne waaw. Mu ne kon nag Quraysh ëllëg lañ fiy jaar, kon fokk nu dogale leen. Bu ñu dellu ca kër ga, ba ñu delloo mu dajale saaba yëpp wax leen loolu, ne ñaari mbir daal digal nañ ñu fayu. Benn, dégg nañ ne waa Makka takk nañ xare, ñu ngi jëm si ci ñun, maanaam ñu ngi ñuy waajal, xamuñ kañ la ñuy ñëw. Benn, ñu dajeeg ñooña, wala bu fekkee loolu mënul am, ñu dogale njëgg mi nangu alal ji. Gaa ñi ne ko nan dem ci loolu, ndax loolu ay dégg nekku ci, nangu njëgg moom yomb na, amuñu ngànnaay, waaye dajeeg borom ngànnaay yële daal baaxul. Alquran dana ci àddu, aaya bi dana ñëw ci kanam naan yéen a ngi jort ne ñi amuli dëgg moo gën, fekk li Yàlla bëgg mooy borom dëgg yi, muy borom ngànnaay yi ngeen war a daje. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma nga nekk di wax ak saaba yi ca loola. Léegi nag lu dellu ci dëkk booba ci teen ba ba xam lu fay xew. Abu Sufyaan Ibnu Harbin mooy vice président Makka keroog, moo jiite woon njëgg mi, ñëw na ci dëkk ba, wàcc na, laaj na waa dëkk bi lu fi xew, ndax fi jege na Madina, Yasriba lañ ko daan tuddee boobu. Yonent bi ko tuddee al Madina al Munawwara, dëkk bu ñu leeral bi, waaye ci arab Yasriba la tuddoon. Te yonent bi ku bañoon xarfaan ak tur wu ñaaw, Yasriba tasrib day tekki ak yedd yeraange, moo taxoon mu soppi ko ne dëkk bu ñu leeral ci wàccuk ab yonentam ak alquran. Mu ne lu ngeen dégg ci xibaaru Yasriba? Ñu ne ko dégguñ ci dara, jàmm rek. Ñu taxaw ba yàgg benn waay ne ko démb de ñaar ñu mën a war taxaw nañ fii ba yàgg rek ñu dem, waxuñoo kenn. Abu Sufyaan ñëw fa, mag la woon, magum Quraysh, mu yeew dal di seet neefere gëlëm nga, mu jël ci benn xar ko fekk ci tàndarma, mu ne haada alayfu ahli Yasriba, waa Madina ñooy leyal seen gëlëm tàndarma ndax dafa bari, kon ñii sikk nekkul ci ne foofu lañ jóge, kon lii dansé la, xatar ñëw na ci man. Dal di woo benn waay rek, xam naa Sekk la sant, waay ju mën a fen, muy Abu Damdam, muy Amirul Xifaar yi, ne ko ñëwal nga dem Makka, soo demee nga ne Abu Jahl lu mu gaaw gaaw ci dimbali ma rek, seet naa ko, dana fekk ñu rey ma, rey ñi ma àndal, nangu njëgg mi, te kon Quraysh danañu dee, danañu xiif bay lekk seen xaj wala xiif bay lekk ay weteñ. Waaja mat ndaw lool, dagg ñaari noppam, caw boppam ba yaram wi dagg, mu yegg ci kaaba ga, téye ci jaru kaaba gi, dal di yuuxu, dal di ne Quraysh ñëw leen, ñëw leen. Ñu ne du jàmm, du jàmm, ñëpp ne kër kër ne këpp, ne ko lan la? Mu ne yow sangu xur wi Abu Jahl, Abu Sufyaan ma topp ci yow nee na loo gaaw gaaw rek ci xett bi da nga fekk rey nañ ko ba nangu njëgg ma. Mu daal di ne kon day xareeg Muhammad dal nay taxaw, dal di ne nañ jaayante, ñu tëgg ndënd mi, ku nekk ñëw jiin, dal di tëgg bàkku wax li ngay def. Foofu nag ulama wu ne nañ Umayyata, ñu ne nañ Muxayrata, Abdullah Ibnu Muxayrata wala Walid Ibnu Muxayrata ne woon du dem. Ñu ne déedéet, Walid Ibnu Utbata moo ne woon du dem. Am na sax ñu nettali ne Umayyata Ibnu Xalaf moo ne woon du dem, ndax dafa xaw a si biiru. Abu Jahl dal di jënd cuuraay, jënd fuddan, ñëw tegal ko ko, ne ko góor ñi ñu ngay xeex, yow jigéen nga, fuddanul rek te cuuraay. Dal di ne ko toskare nga, yow xam nga ne man sangu Makka, man maa fi ëpp alal, man Umayyata maa fi gën a ñeme, musuma fekkee xare daw, xam nga ne man duma jigéen. Daal di ne bëreet, ma ngay takk fas wa, waaye ndeke boobu repp na. Takk na, Quraysh takk nañ, mat nañ 1000 nit, ñëpp rek ñu nga war ay fas, ñu yore ay gilam, ñu yore ay ngànnaay. Léegi nag ñu nga jëm Madinatul Munawwara, biir diggante bi dafa sori. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam booba xeex neexul, ndax fokk nga yebal benn rej, rej mooy agent secret, mu dem reju ba xam fu gaañ a toll. Yonent bi yónnee na ba ñu reju, bañ ne gaañ a takk nañ, génn nañu. Ñoom it mu waaj nag ne leen nag njëgg maa nga nee, xare baa nga nee. Gaa yi ne ko nañ dem ci njëgg mi rek. Yàlla ne du ngeen dem ci njëgg mi, na ngeen dem ci borom ngànnaay yi. Yonent bi daal di jëm ci borom ngànnaay yi. Xare boobu nag la ñu waajal, loolu mooy waajtaay bi. Wante ana kañ la woon? Ma nga amoon ca atum ñaareel ma ca gàddaay. Waaye ban dat la woon? 624 la woon, maanaam 624 ci juddu Isa. Mu ngi tolloo nag 13 fan ci weeru maaris, maanaam bési aljuma la woon it moom Badar, 17 fan ci weeru koor. Waaye yonent bi ma nga génn ci 9 mars 624. Kon li ko dalee ci 9 mars ba 13, kon mel na ni ñeenti fan la waaj la dox diggante bi waa ak waajaay wi, ndax 9 mars la génn, mais xare baa ngi am 13 mars, waaye 17 fan doon ci weeru koor ci 624. Sababu xare bi wax naa la ko léegi, mooy dog googu yonent bi dogoon ñooñale. Wante kon nañ seet Quraysh itam comme ñu nga doon génn nu ñu toll, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam 313 ci ay góor la àndal ci saabaam yi. Te it xare ba nii la composé, maanaam nii la nosoo woon. 69 ya waa Awsa lañ, 83 ya ci muhaajiruuna lañ, 161 ci Xasraj lañ. Aws ak Xasraj ñooy leen saar ñoo dëkkoon Madina, muhaajiruun ñoo ànd ak yonent bi. Kon Aws ak Xasraj, Xasraj ñoo ci ëpp, 161 la, ñooy Xasraj. Aws 69 la, ñoom it ñoo ëpp. Ñi gàddaayoo Makka ñëw Madina ànd ak yonent bi nag ñooy 80 yi ak juróom-ñett, soo ko boolee muy 313 ci góor. 70 gëlëm lañ amoon itam keroog. Abu Sufyaan nag ba mu yónnee waxam joojale, balaañ ko wallu si, moom dafa daw jaar ci tefes ga, ñibbi na Makka bu yàgg. Ba mu yeggee ba raw nag, mu daal di yónnee ci Abu Jahl ne ko yëgal ne man kat raw naa, kon bu ngeen ba wëññeeku. Abu Jahl ne ko loolu du mën a nekk, ndax man maay sangu xur wi, arab yëpp dégg nañ ne takk naa xare, génn naa, te maa ngi jinne góor ñëpp war nañ, ñi am nañ jaasi, am fett, am xeej, te am naa itam lu xare bi dundee bu doon sax ñaari weer it. Kon nag dellu ñu naan sangu màkk génn na dellu, déedéet, danaa dem ba daje ñoom ci Badar, suñu waree wala ñu daw danaa fa yendu, sama jéebéer yi tëggal ma junjung yi feccal ma, ñu lajal ma sama gëlëm ya ma méchoui ko, ma naan sama sàngara si, bu kenn ñëwut ma dellu, ñu door a xam ne ab sang bu génnee noonu lay génnee. Abu Jahl ca kibroom ga takabbur ga noona la génne, wante ndax noona lay amee? Fa mu yendu woon ñu wàjjal ko gëlëm ya, te Abbas ba yonent ba muy ñëw boobu moom yéefar la, mu ngi ànd ak yéefar yi. Abbas dafa waxoon soxnaam ne ko xaalis bi maa ngi ko suul ci dëju hajjoon ci suuf ci béréb nangam, fekkee dee naa it ngeen sulli ndax foofu laa denc. Loola it meneen mbir la mu dana am njëriñam ca kanam. Wante nga wëcc loolu, Yonent bi alayhi salaatu salaam bu ñëwee Badar, Badar benn béréb la buy war a sore Madina xëy na 100 kilomètre ak 40 wala 20.
Tali bi tey bu bees bi tey jaaru fi, ndax dañoo def goudron bu bees boo xam ne tariqul hijra la, fa yonent bi jaaran bu muy gàddaay la ingénieur yi fexe ba xam ko, def fa benn autoroute, bàyyi nañ yoonu jëkk ba kenn du fa jaarati, xanaa ko mu neex rek, waaye goudron baa nga fa. Badar nag benn góor a ko sañcoon moo tuddoon Badar, gas fa teen ñu naan teenu Badar, loolu moo indi tur woowu. Tey ma nga nekk fa Carrefour, fa yoon yi dajee tey, benn baa ngi jëm yéen boo bi jëm Rabix bi jëm Madinatul Munawwara. Foofu moo doon Badar. Yonent bi ñoo daal di wàcc. Safwaan ne ko fii nga wàcc yow mi Yàlla yónni, technique gu xeex la wala boo Yàlla la digal nga wàcc fii? Buy Yàlla la ko digal duma ci wax, waaye bu fekkee technique gu xeex ngay wut, fii du place bi. Mu ne technique gu xeex de lay wut. Mu ne ko kon du fii, nan dem ba ca teen ba, kuy xeex ngay uuf ndox ma. Mu daal di jóg, noonu la woyee foon alayhi salaatu salaam, boo ko waxee dëgg mu nangu. Ñu dem ca teen ba wàcc fa naan, nandal gëlëm yi ak fas yi, dal di duy seen mbuusi ndox, jël ay xeer fatt teen ba nag te toog fa. Toog nag ca xurwa, yéefar yi ñëw fekk ndox amut, dañ yobbaloo bu jeexee rek ñoom jeexal nañ. Abu Jahl nag fu mu doon naanee sàngara si di lekk, ñaari gune sàmm ñoo ñëw laajte kuy Abu Jahl, ñu ne ma nga ne rek, ñu fett ndoor ko rek jam ko ci xol, ñu fett ci gannaaw ci xol bi, ci kanam ci xol bi, ñoom ñëpp ñu jam, ñu dàq ci jaar jaar ni ci jaar ni ñu raw. Yàlla dogal na moom jotu sa xare, ca loola rek la far dee moom Abu Jahl. Mu nekk ci sukuraat booba nag ba ñu sampale xare bi ba xare bi jeex, ñu door ko mottali. Amaana dañ dellu si ci niñ ko jekkalee ki ko jekkali. Wante ñu dem ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom itam noonu la sampale. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee ci xare Badar, ñu ngi ci xur wi, ña nga ca beeñ ba. Bi ñu nekkee ci xur wi, nekk ci beeñ bi, foofu dafa am beeñ boo xam ne dafa bari te dafa tàng itam. Léegi nag suuf su bari muy gannuus, fas bu ci dawee du mën a daw, bu àkkee du mën a àkkaat, du mën a ne bëreet. Kon loolu dina indi ab jafe-jafe. Am na ci saaba yi ñu woor, naaj wa itam tàng na, seen ab lim bariwul. Li ëpp ci xare bi man nga ne genn wàll gépp dañuy dox, ñu ci am lu ñu war bariwul. Yonent bi alayhi salaatu salaam nag dal di yëkkati loxo yi, dal dina Yàlla, mbooloo su tuuti sii de nga xam ne moom laa yore, su fekkee ne bàyyi nga ñu ñu rey leen de, deesu la jaamooti ci suuf. Di ñaan, di ñaan, di ñaan ba yàgg kaala gi daanu. Babacar jël ko delloo ko ci mbagg mi ne ko doy na la, sa borom dana la dimbale, sa borom nangul na la. Yonent bi ne ko wax nga dëgg sax de, ndax gis naa Jibril muy ñëw, mu ngi ànd ak 100 malaayika, gis naa Mikaayil ak 100 malaaka, gis naa Asrafil ak 100 ak 1000 malaaka, muy 3000. Kooku ni ko Alquran waxee 3000 min al malaayika ci suratul Anfal. Ci waxtu yi nga xam ne ñu ngi def loolu, Yàlla wàccee na fa ab taw. Ba taw bi ñëwee tooyal foofu xet, seen yaram yi sedd, ñi maroon maratuñ, ñi woroon wàññeetu leen dara, beeñ bi dal di dëgër, ñu mën a daw di àkk. Yéefar yi nekkoon nag ci kekk ba ci tund wa, ñoom ku daw rek tarxis daanu, ab julit fekk la fa jekkali. Malaaka yi ñëw keroog Jibril lañu war benn fas wu tudd Hayzuum. Saaba yi ne nañ mënuñ leen a gis, waaye léeg-léeg ñu dégg benn kaddu gu naan uqdum yaa Hayzuum, ñu dégg kaddu gu naan Hayzuum demal ca kanam, demal ca kanam. Te ñu gis ne ci yéefar yi am nañ ci ñu dee ñoo xam ne nàcc ñu fenn, xamuñ lu leen rey, li ci malaaka yi ñoo leen di def noonu le. Keroog bi nga xam ne daje nañ ci waxtu woowule, sangu Quraysh yi rey nañ ci 70, jàpp nañ ci itam 70. Ñi ci gën a siiw te mooy kàngami Quraysh mooy rey nañu Utbata Ibnu Rabiat, rey nañu Walid Ibnu Muxirat, rey nañ Umayata Ibnu Xalaf, rey nañu Abu Jahl Ibnu Hisham, rey nañ Shaybatu Ibnu Rabiatu, rey nañ Walid Ibnu Utbata, rey nañ Abul Buxtari Ibnu Hisham, rey nañ Hakim Ibnu Hizam, rey nañ Nawfal Ibnu Xuwaylid, rey nañ Xaaris Ibnu Amir, Nadr Ibnu Xaaris. Jàpp nañ ci ñoom it 70. Abbas Ibnu Abdul Muttalib bay taxu Yonent bi ci la bokk. Rey nañ ci jullit ñi 14, 7 ci muhaajiroona lañ bokk, waaye yeneen 7 yaa ngi bokk ci lansaar. Noonu la ñuy def. Amma Abu Jahl gis nañ ñi dee ñëpp mu des moom. Ñu laaj Yonent bi mu ne wallaahi dee na, wallaahi dee na.
Ñu di ko wër rek ba Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu an moo ñu fekk Abu Jahl ngi jaaxaan di sukuraat, mu daal di ferenkalaayu ci dënn bi. Ndax Abdullah ibn Mas'ud nit la woon ku xojar gonne, taxawaayam ak nit ku toog ñoo tolloo woon. Ba suuratul bayaan wàccee, Yonent bi yebaloon ko ne ko demal jàngi ko ca Kaaba ga, mu jàng suratul Rahman. Abu Jahl dafa njoof ñaari nopp yi ne ko sama signature ngi, ku ñëw fii wax fi lii, suñ dajeeti ñu xam ne man maa def ni le. Mu daal di jooy ne lii nga ma def de, boo gisee nga def ma ko rek mooy matuma nit, xojor gonne la, maag sa toogaay noo yem, aw ma doole, gudduma, rëyuma, aw ma ngànnaay. Waaye bu fekku ne Aliyun la doo ko mën, bu doon Omar la doo ko mën, waaye nag mbir moom fa Yàlla rek. Muy wër nag ba fekk waajaan ci sukuraat, mu ferenkalaayu nag ci dënn bi ne ko sa waay, lii de yaakaar woon ne dana mas a am.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube.